Gouvernement bu Sénégal, ginnaaw bi mu yëkkatee 69 ci ay milliards jëmee ko ci ab dund ngir xeex lii di Covid 19, dimbalee ko population bu Sénégal. Booba ba tey séddale bi di wéy ci gox yu fasantikoo ci réewum Sénégal. Touba Mbacké nag di wéy di amal seenub séddale ci fan yi yépp. Daaru Marnaan moom moo aye woon, commission bi yépp ñëw teewoon fa ci teewaayub Baye Modou Diop, chef de village su Daaru Marnaan, ak délégué de quartier yi nga xam ne ñoom la seqal Daaru Marnaan, ak mboolem commission yi nga xamante ni ñoom ñoo seq liggéey bi. Dañ ci ànd ak Baye Modou Diop mi nga xamee ne mooy chef de village su Daaru Marnaan ci li mu dénk mbooloo mi.
Mooy wax ne lii nga xam ne président joxe na ko, nga xam ne dañ ko joxe, joxe ko Touba gépp, joxe ko réew mépp, nañ ci am ak teey ak yar ak teggin. Man maa ngi sant ñi nga xam ne ñooy délégué de quartier ñi nga xam ne ñoo nekk Daaru Marnaan, di 34 délégué de quartier yi, ñu am ak teey te xam ne lii bu niñ ko xam ne moom lañ ko joxe, moom lañ ko fas yéene joxe ba mu àgg. Amuñu benn njuuj njaaj wala leneen lu ciy am. Ku ci amul na nga xam ne loolu la demee, waaye doonu loo xam ne lañ ciy def loo xam ne nii dañ koy nëbb wala leneen. Ba bëgg nag délégué de quartier laay gën a waxal, nañ ànd ak tey. Kenn ku ne la nga bind woon ci sa délégué de quartier, saa buñ la woo na nga ànd ak ñoom ñëw ak leen di sant, ndax ñi koy joxe coono lañ ci am ak ci, ndax booba tey noppaluwuñ, ñi ngi ci kayit yi, ñi ngi ci lépp, ñi ngi bind, ñi ngi def, ci amuñu ci dara. Te lépp dimbale njaboot ak dimbale kii moo tax ñu di ko def. Nit nag bu la dee liggéeyal, da nga ko war a jaajëf, waaye liggéeyal ba noppi nga di ko ŋàññi, di ko xas, kooku doonu loo xam ne lu jaadu la. Te ñi koy liggéey soxlawuñ ci dara, dañ koy def rek ngir Yàlla ak Sëñ Touba. Di wax it nag li nga xam ne moo la président def it, war nañ ko ci sant, di ko ci gërëm, ndax ndimbalu réew mi tax mënoon na koo bañ a def, waaye gannaaw def na ko, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Te it li nga xam ne moom la ndigal li def, ndax comme ubbi nañ frontière bi yëpp, li nga xam ne moo nga xam ne nag moo nuy aar, di aar sunu njaboot, ñun ñëpp nañ ko def, muy masque yi ak li nga xam ne moom lañ digle, ñu def ko bu baax ci bañ ko.
Aide yi nga xam ne président joxe na ko it, ñi ngi ko ciy sant nag bu baax a baax a baax, ndax fii nga xam ne fi la ñëwee, wax dëgg Yàlla, population Darou Manane yitte woon nañ ko lool nag, ndax normalement ñi nga xam ne ñooy bénéficiaires yi, kenn ku nekk gis nga leen, yéen ci tegal seen bët, ñi ngi ñëw di ko jël si. Tey jii nag lañ xëy départ, naaj nañoo xëy nag, waaye mbir moo xamante bi ne da nga ko bëgg mu jaar yoon, dafay laaj organisation. Bi nu xëyee dañ ko doon organiser noo xam ne kenn ku nekk li ci sa àq rek da nga ko jot, ndax benn bénéficiaire bu ci nekk am na ñaari saakuy ceeb muy 100 kilos, am na 10 kilos pâte muy macaroni wara war ma lu mu ci man doon dana mat 10 kilos, ak 10 kilos suukar, ak benn paquet saabu bi nga xam ne 18 kii lay def, 18 saabu. Loolu ak ñaari butéel yi diwlin yu 5 litres yi muy 10 litres. Yooyu nag jàpp naa ne wax dëgg Yàlla, borom kër goo xam ne fii ni andil nañ ko it, doo man lu dul sant ak gërëm, dem wutiwaat leneen loo ci boole. Li waral coow li nag fi ñu toll nii mooy ñi nga xam ne bañ déggee mbind mi dañ ko gëmutoon, ndax nit ku ñuul moom lu ko politicien wax rek mu ne day politique. Ñu bëree bëri bi ñuy bind, koo wax ne demal bind ji, mu ne ah, gars yi dañu lay politique, dañuy def ni sa carte d'identité bi nangam ak nangam. Ñooñu nga xam ne binduwuñu woon nag, fi ñu toll nii ñoo sonal mboolem chef de village bu am coono rek, ñoo ko sonal. Ñoo fi nekk naan suñ délégué de quartier bindu ñoo defuñu nii nangam ak nangam, waaye fekk yëg nañ ko, ndax lu ëpp 4 mois mbind bañ ko bindee yàgg na. Léegi nag Yàlla dogal nañ ñi ko gëmoon am nañ chance pour tey mën a jot ci bénéficiaires yi nga xamante bi ne moom la président di joxe, ndax coow li bari na, am na mbusoobe, am na fépp rek ci Touba fi nga xamante bi ne ñi ngi fi joxe am na. Waaye boo déggee coow li na nga xam ne ñi nga xam ne dañoo binduwutoon te gëmuñu ko woon bu njëkk rek, ñooñu kese ñoo indi coow li.
Kontaan, kontaan lool, kontaan nag ma gis, parce que nii am na ñoo xam ne bu ñu añee duñu reer, yaa ngi may dégg. Kon li mu def nii, li ñuy wax daal mooy yal na ko Yàlla jàppale rek, parce que fii débat Touba ñëpp a kontaan. Jox nañ ma ñaari saaku ceeb ak 10 litres diwlin ak 10 litres suukar ak paquetu saabu ak paquetu macaroni. Kooku vraiment baax na ci suñu saa yi nga xam ne dañoo liggéey ba jël retraite. Waaw, baax na ci ba jël retraite.
Bi nga ñëwee, lan nga joxe ngir ñu jox la loolu, wala da nga ñëw rek président?
Non, laaj nañ ma 1000 francs nag. Na ma ko mooy transport et cetera et cetera, man kooku amu ci.
Liggéey moom ni muy demee moom, bu ñëwee daal dañuy xool représentant bi ñu booleel mu nekk délégué de quartier bi. Léegi bi ñëwee tey suba tamit dañ koo jël par délégué. Délégué bu ñu woo da ngay ñëw ak say carte d'identité, Xam nga ñi nga bindoon, ñu rappelé la ku nekk, ñu xool numéro carte d'identité bi. Bu fekkee méngoo na ak numéro bi ci fiche bi ak numéro bi ci bon d'enlèvement bi, ñu daggal la, defal la ok, jox la nga dem jël sa ceeb, jël sa ceeb.
Léegi ñi nga xam ne ñoo ngi ñëw te indi seen kaay carte d'identité noonu rek, yaakaar ne bu ñëwee dañ leen a war a jox, ñoom lan nga leen di wax?
Ñi nga xamante ne bindu wuñu woon moom, fi mel nii moom mënuñu leen a jox. Fi ne daal, ñi nga xam ne ñoo nekk ci extension bi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci RNU bi, ñoom la ñuy jox ba pare, ndax ñoom la fi seen ceeb nekk. Mais koo xam ne nekkoo extension, nekkoo RNU, yaakaar naa doo gaaw a.